Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, ñëw ak yéen de ci benn xibaar bu tiis bu nga xamante ni léegi léegi la xew fii ci diwaanu Sénégal, foofee ne ca Farafeñe, nekk nag ab benn bërëb bu nga xamante ni daanaka moo Gàmbi benn la, ndax itam nag ci yoon boobu mooy dugg Gàmbi, waaye itam nag yoon boobu moom mooy génn Gàmbi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar itam daal nag nee nañ daal mbir mi tey jii ci àllarba ji la am, ci itam nag diggante 14h jëm 15h, loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye itam daal nag jamono bii may wax ak yéen, 18 daal nañ ci ñàkk seen bakkan ci xibaar yi nga xamante ni suñu naataangoo yu Seneweb daal nañ koy bind. Accident bi itam nag neen daal li ko andi rek moom moo di benn minicar bu nga xamante ni daal dañ koy woowee Cheikhou Chérif. Te itam nag yenn saa itam saa nag xeetu minicar yooyu itam bu ñu xoolee ba ci biir daal 18 lay yeb, gën gaa bëri. Minicar boobu nag moom moo daje ak la nga xamante ni moom moo di benn bus bu nga xamante ni moom itam daal nag nee nañu mi ngi itam nag doon génn foofee ne ca diwaanu Farafeñe. Waaye daal ak lu mënti am, accident bi itam daal nag nee nañ ci benn virage bu doy waar la am, ndax xam nga yenn saay virage yi oto buy dem ak oto buy ñëw mën nañoo ñàkk bañ a gisante. Kii mën na itam nag ñëwee nii, keneen ki itam nag daal di itam nag ñëwee ci beneen sens wi. Justement nag ba nga xamante ni accident bi am na, bilan provisoire bi lenn la woon, mu di juróom-ñaari nit ñoo ñàkkoon seen bakkan ci saasi, maanaam 7 morts moo amoon bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoo nekk ci Dakaractu. Waaye itam nag gannaaw boobu nga xamante ni amoon na ay doomu aadama yu nga xamante ni ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu itam daal, nee nag boobee sax lañ ne itam nag am ñu nga xamante ni yóbbu nañ leen ci bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moom moo gën a jege foofee ne ci diwaanu Banjul sax lañ leen daal di yóbbu. Waaye itam nag gannaaw boobee daal am nañu ay xibaar ni que am na yeneen nit yu nga xamante ni yokku nañu ci li nga xamante ni daal moom moo di bilan boobee ne mu di daal yeneen 11 yu nga xamante ni ñàkkaat nañ seen bakkan ba tey rek ci xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko. Waaye daal ak lu mënti am moom, ñoom waa Dakaractu li ñu xamle woon rek moom moo di juróom-ñaari nit ñoo ñàkkoon seen bakkan. Waaye daal mbir mi instant bi dem na ba itam waneen daal 17 ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci accident boobee ne. Ba nga xamante ni nag mbokk yi am na itam nag daan nañu woo nañu sax élément wu brigade bu sapeur pompier ngir ñoom itam nag daal di ñëw itam nag def sauvetage yi nag ngir dimbali ña nga xamante ni ñoom la seen bakkan daal di rot ci lii di accident boobee ne. Waaye itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi itam nag daal nañuy ñëw amal lii di ay constat ngir xam dëgg-dëgg daal ana lan moo daal di sabab la nga xamante ni moom moo di accident bi. Waaye daal ak lu mën ci am daal mbokk yi, oto yi ñu naan Cheikhou Chérifu de plus en plus ñu ngi ci itam nag nemmeeku ay accident, ndax lu yàggul dara ci njeexintal at bi amoon na accident bu am ci yoonu itam nag foofee di Gosaas, 5 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Yàggul dara itam nag beneen accident bu mel ne itam daal di am, ñetti nit daal di fay jaaree itam nag ñàkk seen bakkan. Waaye tey moom lii nekk na nag bilan bu nga xamante ni daal moo gën a itam nag réyagum ci bilan yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci atum 2026 bi, ndax itam daal ci fàtte itam daal nag gannaaw sax accident boobee nga xamante ni moo amoon ca Sikilo, ay doomu aadama yu bëree bëri ñàkk ci seen bakkan. Mën nañu wax itam daal nag bii nii bokk na itam nag ci accident yu nga xamante ni daal itam nag dañuy itam nag jàpp ni daal rëy na loolu, ndax tey jii ci wàllum dem bi ak dikk bi nga xamante ni moom moo daal di am, bu ñu sukkandiku sax itam ci itam kenn ku nga xamante ni daal moom dafa itam nag bokk ci routier yu Sénégal daal, ñoom bokk na daal ci la nga xamante ni nag ñu ngi koy ñaawlu moo di tali yi nga xamante ni day xat, ndax yenn saa yi ñoom li ñu xam ne rek moom moo di ci benn itam espace bu ndaw camion di ki daw, bus di ki daw, mini bus di ki daw itam nag yenn saa yi xataay bi mën na andi itam nag ñàkk gis ci diggante ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur yi yor lii di maanaam dem bi ak dikk bi. Waaye daal mbokk yi daal ak lu mënti am daal ba fii itam nag nga xamante ni ñoo ngi ciy wax ak yéen daal 18 ñàkk nañ ci seen bakkan, am ci itam nag ñeneen ñu nga xamante ni daal mbokk yi jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métte métti yu nga xamante ni saa tax na ñoom ñu ci itam nag daal di rëcc, yóbbu nañ leen foofee ne ci diwaanu Banjul.
Waaye daal jàpp leen itam daal nag mbir mi daal accident bi instant bi daal mbokk yi, loolu mooy xibaar yi. 18 personnes ñoo ci jaaree daal di ñàkk seen bakkan, am ci itam nag ñeneen ñu nga xamante ni ñoo ñu jëlee ay gaañu gaañu. Pour fàttali nag mbir mi daal itam nag mi ngi am ci benn virage bu mag a mag bu nga xamante ni mi ngi ci itam foofee ne ci diwaanu Farafenni, mu di ab bus bu nga xamante ni daal dafa doon dugg ak itam nag benn minicar bu nga xamante ni daal mbokk yi dafa doon génn. Mu di image yi nga xamante ni gis nañ ko bi mu amee itam nag jëm nañu itam nag fexe, ndax yenn saa yi itam nag yu mel nii bu amee ñoom ñi nga xamante ni ñoo ci loru dañ ci itam nag nemmeeku seen ay jumtukaay, yenn saay sax ay téléphones yu nga xamante ni dafay sone, ñii seen ay mbokk di woote, waaye nag du ngeen mën a itam nag jot, ñii itam nag daanaka jaaree fa jëlee ci ay gaañu gaañu. Waaye daal fépp fu nga xamante ne nat nañ ko image yi mbokk yi gën naa doy waare noonu ci jamono bii nga xamante ni daal mbokk yi ñu ngi wax ak yéen daal. Waaye jàppale ni que nag bilan bi moo di 18 ñoo ci dàkk, ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Ña nga xamante ni nag ñoo di autorité yi itam sax nee nañ sax jamono bii may wax ak yéen ñu ngi sur place itam nag ngir xool bu baax a baax situation wu ñoom ñii daal di itam nag loru ci accident bi, ak tamit itam sax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ngir itam sax ñu mën a xam bu baax a baax a baax a baax ñooñee itam daal tey jii ana yan itam nag xeetu prise en charge la ñuy amal seen dodd ngir sax ñu mën a rëcc. Waaye daal mbokk yi luñ ci itam nag mën a jàpp daal accident bi nag instant bii may wax ak yéen daal am na ci ñu bëree bëri ñu nga xamante ni inquiété wu nañ, ndax seen ay mbokk amaana sax ñu ngi woon ci yoonu voyage, ñu ngi woote ci téléphone yi, mais mënuñoo sax itam nag xàmmee ba xam ñii seen ay doom dañ cee des wala itam daal ñii seen ay doom ci ñi ci jëlee ay gaañu gaañu la daal di bokk. Ci fàttali nag daal mbokk yi accident bi daal mi ngi am tey jii ci àllarba ji waxtu yi 13h jàpp 14h ba 15h daal foofee ne ca diwaanu Farafenni, di ab benn minibus bu nga xamante ni saa daal xibaar yi ñu itam nag jotaat léegi-léegi moo di daal mu ngi jóge woon foofee ne ca diwaanu Kolda doon dem foofee ne ca diwaanu itam nag Gambie, loolu la xibaar daal di xamle. Waaye daal ak lu mënti am daal nekk na nag lu nga xamante ni tey jii tiis la bu laal diggante Sénégal ak Gambie. Waaye itam nag ak lu mënti am autorité itam nag lu mel ni jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi dem saa dañ daal amaana sax du ñàkk itam moom mu daal di fa yegsi moom ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di autorité compétente yi nga xamante ni daal ñoom la seen itam nag xam-xam màcc ci wàllu woowee ne ngir daal ñu mën a amalaat bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ay enquête ci li itam nag tukkee ci accident bi nga xamante ni mbokk yi dafa tiis loolu, ndax daal ci atum 2026 bi moom moo itam nag daal di ubbeegum la nga xamante ni moo di accident yu méttee métti yu nga xamante ni yenn saa yi dafay am ci dem bi ak dikk bi mbokk yi. Kon daal mu ngoog jaale bu baax a baax ña nga xam ni ñoom la seen ay mbokk daal di des ci accident boobee ne, waaye itam nag ña nga xamante ni ñoom jëlee itam nag ay gaañu gaañu, ñaanal leen Yàlla ñoom itam nag ñu daal di itam nag gaaw jug pour mën a itam nag dellu ci seen ay mbokk. Waaye tamit ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy routier yi ñoom itam nag yëkkati ci ay kàddu daal di nag itam nakar lu baax a baax yenn saay ñàkk contrôle bu nga xamante ni du am, ak tamit ñàkk ay ralentisseur yu nga xamante ne nag yenn saay dañ koy nemmeeku ci tali bi, ndax itam am na sax daal fu tali tollu itam nag mën na am ay ralentisseur itam nag ngir sax ñu dimbal leen ba bu ko defee nag itam oto yi mën a daw ndànk ci yenn allure yi. Waaye itam tamit nag yenn saay am ay contrôleur yu nga xamante ne au moins chaque 2 kilomètres wala itam nag chaque 3 kilomètres daal dina am tey jikat ay takk der yu nga xamante ni ñooy taxaw ngir sax mën a contrôler lii di itam nag vitesse yi nga xamante ni moom la chauffeur si di daw ci tali boobee ne mbokk yi. Kon daal mu ngoog mbir maa ngi am tey jii ci benn virage bu nga xamante ni daal moo nekk foofee ne ci diwaanu Farafenni, ñeel benn bus bu nga xamante ni daal mi ngi jóge woon foofee ne ci diwaanu Kolda, ak itam nag benn Cheikhou Chérif minibus Cheikhou Chérif muy am 19 places jóge ci diwaanu Kolda, ak tamit itam nag daal benn bus bu mag itam daal ñoom ñaar ñoo daal di daje ci collision boobee itam nag mbokk yi ci la 18 yooyee daal di ñàkk seen bakkan. Ci fàttali itam daal nag nee nañ daal juróom-ñaari nit ñoo ñëkk ñàkk seen bakkan ci xibaar yi nga xamante ni je précise bien maanaam Dakar Actu wax na ko. Waaye tamit encore bi ñuy itam nag consulté waat léegi léegi suñu naataango yi nga xamante ni nag mbokk yi ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Seneweb, ñoom itam nag xam ne ni daal bilan bi romb na juróom-ñaar nit, waaye daal 18 daal.
Daal nañuy ñàkk seen bakkan mbokk yi. Mu nekk daal ab tiis wu nga xamante ni tey jii daan nay laal réewum Sénégal ci accident bi nga xamante ni daal tey ci àllarba ji la daal di am foofee ne ci diwaanu Farafeñe, am ci ay malade yu nga xamante ni nag ñoom rëcc nañu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti mbokk yi, yóbbu nañ leen foofee ne ci l'hôpital bu Banjul mbokk yi. Lii moo nekkoon xibaar yi, jaal bu baax a baax nag askanu Sénégal ci tiis bi nga xamante ni moo daal di wàcc suñ kaw léegi-léegi mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd.